Ba mu demee ba taseeg ñoom ca Jeewal, nga xam ne foofu la njëkk a taseeg ñoom, suñ boroom ne ko yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen taseeg ñi weddi Yàlla ak lu ñu bari bari ak lu ñu ngànnaayu ngànnaayu, bu mu leen tax a daw, na ngeen bir jàmmaarloog ñoom, ma dimbali leen. Bi sëñ bi tolloo foofu ci Jeewal njëkk a taseeg ñoom, loolu lañ ko wax: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Ba mu demee nag ba Louga ba dugg ca saxaar ga wuti Ndar nag, suñu borom ne ko yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen taseeg ab kuréel ci yéefar yi, na ngeen sax te dër te dëgër te tudd ma, fàttaliku ma lu bare bari, ndax ndimbal moom ci man rekk la nekk. Muy yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ba mu demee nag ba àgg ca fañ ko doon yóbbu ca Gabon, muy foofee ca géej ga nag la fa dale ba ab liggéeyam jeex, muy 8 at yu manqué tuuti, jenn laay képp la ko fa suñu boroom wax, mooy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, xeex leen ak ñi weddi Yàlla te tàmbalee ci ñi sës ci yéen. Mel ne kon sëñ bi tukkeem ba yépp foofa jihaad ak bakkanam ak jihaad ak noonu Yàlla yi rek, lépp lépp moo doon liggéey ba. Ndax lu bokkut ak jihaad ak yéefar yi ci xalimaam ak daaxam, jihaad ak bakkanam ci boppam rek ba mel na nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg mu mel na, day dir bu yàgg-yàgg dana wax ca kanam fa mu ko dale ak fa ko Yàlla waxe ne ko jeex na tàkk-tàkk. Wa maxallul quddoomi, bérébub ñibbisi ga wala waxtu ñibbisi ga. Wa in taxoodoo, ndéem la ngeen a dellu ci di xareek Muhammad, naxut nu dellu ci dimbali ko mu daaneel leen. Ak wa in xuttum, dem dellu ngeen yéen banu Israil ci caay-caay, xudd naa nu dellu ci bugal leen. Yaari wax yooyu jàppaloo wuñu. Wa in taxoodoo naxoddu walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kathurat wa anna Allaha mahal mu'minin. Yàlla ko waxan yéefari Màkka yi ne leen bu ngeen delloo ci di xareek Muhammad nu dimbale ko rek mu daaneel leen, ndax Yàlla moom ñi gëm rek lay àndal faw. Lu ngeen bari bari nag mbooloo, bari mbooloo ga du leen jëriñ dara. Wa in xuttum xudd naa nag ca njëlbeenu suratul Isra ba su doon waxee banu Israil caay-caay yi ñu jaar ak li leen Yàlla teg, da ko daaneele ne leen bu ngeen delluwaatee ci lu bon nag nu delluwaat ci mbugal leen rek. Mel na kon sëñ bi bi mu ñibbisee Yàlla daa waxanteeg noon yi ko yóbbu woon ne leen jéem ngeen seeni pexe bëtale tax ngeen delloosi ko, bu ngeen delluwaatee ci di léewtoog moom ba tey rek nu dellooti aar ko, du ngeen ko mënal dara. Lu ngeen bari bari mbooloo ak lu ngeen bari bari ay pexe daal, jaam bii moom maa ko aar, lu yàgg-yàgg du ngeen ko mënal dara. Wa maxallu daaril mannaan, bérébub daaril mannaan, ñu ne ko fa in i'tazaluukum, ndeem beru nañu leen, falam yuqaatiluukum, te xeexantewuñu ak yéen, Alxaw te ñu sànni, mooy te ñu jëmale, ilaykum jëm ci yéen, assalama ak juboo, ñu wax maarloonte juboonte. Ne ko it wa in janaxoo ndeem jeng nañu li salmi jëm ci juboo jëm ci maarloonte, faj na jengal laxaa jëm ca moom, wa tawakkal te nga wakkirlu alallahi ci Yàlla. Bi sëñ bi bàyyikoo ci géej gi ba agsi Daarul Mannaan nag, fekk nag bi sëñ bi ñibbisee ba nekk Ndar la mu fa nekk, ñoom tubaab yi ñoo mujj yabal ko ne ko mën ngaa dem ca say bokk ba nu lay soxla. Nga xam ne liberté provisoire rek lañu ko mayoon, waaye du ak bàyyi gu wér-wér. Bi mu agsee nag ba Daarul Mannaan, suñu boroom ne ko suñu nee bàyyi nañu la nga ñëw ci say bokk, mel ne dañuy feeñal lu nuroonteeg jàmm, du jàmm ji sotti sax, waaye fekk leen ca loola. Te yow nag na nga ma wekki woon say mbir, na la wóor ne rek mbir mu ne maa la cay defal ak dindil. Wa maxallu gànnaar, bérébu gànnaar, laa xujjata déet ak dàggente, daal maanaam laa muxaajjata bay nanaa di nekk suñ diggante, wa baynakum ak seen diggante. Lii ñeel na ma xamali sama jëf, wala kum ñeel na leen, ñeel na leen xamalukum seen jëf. Antum yéen bari oona way set ngeen mimma ci li nga xam ne amalu dinaa ko jëf, wa ana te man bari un aji set laa mimma ci la nga xam ne taamaloona da ngeen ko jëf. Bi sëñ bi demee ba gànnaar, su borom ne ko nee leen man duma jekki di xuloonteeg yéen, maa ngi nekk ci li ma doy muy gëm ak topp, ngeen nekk ci seenu weddi ak seenug moy. Kenn ku ne nag Yàlla boroomam xam na jëfam te dana ko fay. Li ngeen jëf li yàgg-yàgg du wàññi dara, li may jëf li muy baax baax yéen du leen jariñ dara. Kenn ku ne rek jëfam bu dee jariñ moom lay jariñ, bu dee wàññi moom lay wàññi. Wax ji mooy laa xujjata baynana wa baynakum, ak lii amali walakum amalukum, antum bari'una mimma amal wa ana bari'um mimma ta'malun. Wa mahallu Jolof, béebu Jolof, ñu ne ko famastaqaamu li feek ña ngay sax ca kóllëre ga lakum ñeel leen, fastaqimoo na ngeen sax ca kóllëre ga lahum ñeel leen. Laayo ji moom Yàllaa ko waxoon yonante bi ak saxaaba yi ne leen bu ma leen digalee ngeen fecci wëlëre itam kat boolewuma ci waa Màkka ña nga xam ne da ngeen amoon ak yéwénoonte ca Xudaybiya. Li fekk ña ngay jàpp ca kóllëre googee, yéen itam jàpp leen ci, ndax Yàlla dafa bëgg ku matal wëlëre. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sëñ bi nag moom mel na ne Cheikh Ibra Fall doon na dox ay jéego ca Ndar ndax bëgg ñu delloo sëriñ bi jële ko gànnaar mu ñëwaat fii ci Sénégal. Ba ñu ne sax ci ni ngay jànge ci Irwa un Nadim, Cheikh Ibra Fall moo wët sëñ bi bataaxel ba koy won ne ko tubaab yi may nañ ko mu dellu siwaat Sénégal. Waaye rek dañoo wax ne Bokk na ci la taxoon yóbbu ko Mauritanie mooy bu demee foofee ca ñu weex ñooñee bari xam-xam, ñi ko gëmoon sax danañu xàcc bàyyi ko dem ca ñooñee. Far nag bi sëñ bi demee, ñi nekkan foofee ca Mauritanie te mësuñoo gëm tariixa bàyyi ko woon Madina, ñu leen tudde idawal xaaj, ñooñ ñoom ba ñëwee Mauritanie bàyyi ko Madina nanguñu woon a jël benn tariixa, waaye bi sëñ bi ñëwee ñoom ñëpp ñoo maase ci jébbalu ci moom. Banoo Daymaan gi nga xam ne ñoo gën a am solo itam foofa, gën a yeewu, bu lu ñëpp it ñi ci ëpp ñëw jébbalu ci moom. Ba sëriñ bi sax wax ne Yàlla womatal na ma ay lansaar ci Banoo Daymaan, id xaada lii min bani Daymaana ansaara. Bi tubaab bi gisee nag ne kon moomu pexe sottiwut, te it sëriñ bi dafa dëgër lool, Cheikh Sidiya mi fekk si itam ànd ak moom ñuy benn, te moom it mu dëgër lool. Ñu gis itam waa réew mi ñëpp di fàq di ko fekki, ñu ne ah loolu wóorut, say boo rek kon nañ ko jële Mauritanie yóbbu ko Madagascar. Loolu xalaat la woon, waaye dañoo far dogu ci génnee si ko Sénégal te yóbbu ko ci frontière Jolof ak Fuuta, sànni ko fa àll boo xam ne du nekk ab dëkk, te it duñ ko may ay dëkk, sos ay dëkk naa daaru nangam ak daaru nangam, duñ ko ko may foofu. Te it 24 waxtu yu ne, muy guddeeg bëccëg gu ne, juróom benn nit rek lañ koy may mu giseeg ñoom, dañ ko may mu giseeg lu ëpp loolu. Te it waa këram duñ ko may ñu nekk fa ak moom ñoom ñëpp, kenn képp daal lañ koy may ci waa këram mu ñëw nekk fa ak moom. Mën na nag bu fa kenn nekkee ak moom ba yàgg mu dellu keneen ñëwaat. Suñu boroom ne sëñ bi nag ñoo la indi foofu sànni la fi, wax ne nii lañ bëgg a jëflante ak yow, waaye ànd ca ak ñoom rek te xam ne mbir mi fa mu dale ak fa muy mujj lépp ci samay loxo la nekk, nekkul ci seeni loxo. Kon baat yi moo di fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum. Waaye sëñ bi moom foofee mu nekkan ci Jolof da ko gënaloon lool, ndax li mu bëgg a defar ci ay nit nam koy mëne foofa mënewu ko woon feneen. Bi tubaab yi gisee nag na muy defare foofa, mu mel ne kon mennum Ahmadu Bamba moo leen të booba ba léegi, te mu mel ne buñ ko seetaanee nii bàyyi ko fii dana fi defar ay Ahmadu Bamba yu bare bari. Loolu dum xel du xalaat, nañ ko jële fii yóbbu ko foo xam ne day xumb bari coow, du fa mën a defar kenn kenn kenn. Loolaa tax nag ñu jële ko foofa ci Jolof andi ko Njaaréem ak na mu xumbe woon ak na mu meloon. Waaye daal fi mu toll moom ci wax ji rek mooy Yàlla nee na sëñ bi andi nañu la Jolof, am na lu ñu wax ne moom la ñuy jëflanteeg yow, waaye fekk leen ca loola rek. Wa maxallu Jolof, bérébu Jolof, ilal buqxati Jëm ca pàkk ba almubaarakati ba di buñ barkeel, te mooy fa mu nekkoon ci njaareem. Su borom ne ko xasallahu ndax lee Yàlla an yajxala mu def baynakum seen diggante wa bayna lazina ak diggante ñi nga xam ne xaadaytum noonante woon ngeen minhum ci ñoom mawaddatan cofeel. Bi sëriñ bi bàyyi ko Jolof nag wuti njaareem, su boroom waxanteeg moom laaye ji xasallahu an yajxala baynakum wa bayna allazina xaadaytum minhum mawadda. Man Yàlla mën na maa def ñooñu nga xam ne ñoo la noonu doon la xeex, ñu wëlbatiku ëmbal la cofeel. Buñ la fekk siwul ci sa diine jiit ëmbal la cofeel goo xam ne sañ ñu koo bañ, ba wëlbatiku di la liggéeyal. Sëñ bi nag mel leen loolu la xamoon ba dañuy faral di bind ci xasida yi lu mel noonu, Yàlla wëlbatil ko xoli noon yi, dikki bi mu ne qallib qulubal xida turran li nusratihi fil barri wal baxri yaaman intulin laana, ak ba mu ne isrif qulubal ahadi xan adaaya ma an li nusrati wahdi bi shiiban wa fityaana. Sëñ bi ci bopp nag day tudde ñooñu ay noon rek, waaye moom ci boppam daa amul dara ci boppam ba amul noonu boppam, amul xaritu boppam. Képp kuy noonu Yàlla ak yonente bi rek mu tudde la ab noon, jàppe la ab noon, ndax ñooñu ñaar jeex gu mu jeex ci boroomam ba deseetul dara ci boppam, loola tax mënta amati ab noon boo xam ne day nekk noonu boppam. Wa mahallul buqati bérébu pàkk ba al mubaarakati ba di buñ barkeel, lakum ñeel na leen diinukum seen diine, maanaam seenug weddeek seenug moy, waliya ñeel na ma diini sama diine muy sama wéetal ak sama topp. Fa qooloo wax leen ne ishhadoo seere leen bi annaa ci naka nun muslimoona ay jullit lañu. Bi sëñ bi agsee ba njaareem nag ba dal ci bérébam boobee nga xam ne moom la tudde woon al buqxatu al mubaaraka, jàpp ne ab pàkk la bu ko Yàlla dalloo ba bam ko fi yeewee rek mu ñibbi ci Tuuba. Ndax ba muy doora àgg njaareem dañ ko wàcce ci foofee ca wetu commandant bu cercle bi ak wetu chef du village bi, mel na ne bëgg rek béréb bu xumb xumb ci moom. Gannaaw bi nag moom moo sanc lu foofee tudde ko al buqxatu al mubaaraka. Su borom ne ko nee leen lakum diinukum waliya diin, séddoo nanu ab yóbbal, sax leen ci seenu ku weddi ak seenu mooy, ma sax ci sama wéetal ak sama topp. Na ngeen seere ne sama lépp jox naa ko Yàlla, maak ñi ànd ak man, te duñ boole Yàlla ak dara dara dara. Kon baat yi sunu boroom wàqanteeg sëriñ bi ci alquran ca ba mu sancee foofee ca njaareem sanc boppam te tudde ko al buqxatu al mubaaraka, mooy nee leen daal lakum diinukum waliya diin faqulu ashhadu bi anna muslimoon. Loolu mu daaneele nag faqulu ashhadu bi anna muslimoon, nee leen seere leen ne nun daal jox nañ suñu bopp lépp Yàlla te duñ ko booleeg dara dara. Sëñ bi ci boppam daan sàkku ci ñoom tubaab yi bis bu Yàlla dekkalee ka mu njëkk a bind ba ka mujj bind dajale leen ci benn pàkk, nañ ko seereel ne ko moom daal mësta gëm mësta jàpp kenn ku may Yàlla muy boroomam, du ci biir du ci bitti, Yàlla rek la masa jàpp muy Yàlla.
Yonent bi Muhammad rek la mas a jàpp di ku koy womat jëme ci Yàlla, du wàcc mukk fa mu ko awale. Loolu yéen ñëpp na ngeen ma ko seereel bu ëllëgee buñ taxawee bis penc. Gannaaw ba mu ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mudtarra, dafa jàll ba ci wal tashhadu liya bi qawliya maa yawman jamiha alaalamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu raxilan aw qaatina wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Wa qaala alcheikhu alqadimu aydan li yaalam na xam kullu man képp koo xam ne taallaqa aju na biyee ci man ne an na nii naka man tawajjahtu jublu naa ilallaahi jëm ci Yàlla taxalaa kawe na bi tawaaliifa ci ay taalif yakkoonu yooyu dana nekk fiihaa ci ñoom nafool muslimiina jariñ jullit ñu góor ñi, njariñul jullit ñu góor ñi wala muslimaati ak jullit jigéen yi fi duniyaa ci àdduna wal axirati ak alaxira. Wa anna jami xamaa ak naka mboolem la nga xam ne katabtuhoo bindoon naa ko fii xaybati ci sama tukki bi albahriyati bi ko jug géej xidmatun ak liggéeyal la li rasulillahi ñeloonte Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallama wa barak wa zikrun te ak tudd Yàlla la wa shukrun te di ak sant wa jihaadun tey jihaad laa xayru du leneen. Wali zalika ngir loolu manaatu aaye naa min naqlihi ci ak toxalam mooy ci ak sotteem wa satartuhoo te ma suturaal ko. Wa annama ak naka la nga xam ne qablaha nekk na ci ak jëkkam minal makaatibi ci yu ma bindoon falam yuqbal nangoo fut minhu ci moom shay'un dara. Lii moom daa bokk ci li nga xam ne sëñ bi ci boppam moo ko bindal boppam, waaye nu xoolaat nag ba xam fee ñu bind bi tawaalifa takkoonu fiiha nafxul muslimiina wal muslimaat, takkoonu jooju ndax dafa nekkan yakkoonu ca cosaan ca bindaat ga ñu juum ca. Ñu xoolaat it lim bind wa annama qablaha minal makatibi, day mel ne boo xoolee lam ne woon anna jamiha ma katabtuhu, fii tam mu ne wa annama qablahu moo gën a yell ci wàllu zahir. Wa man araada ku bëgg an yantafi'a mu jariñu fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira fal yajtahid na farlu fii maa ca la nga xam ne katabtu bind naa ko fi baqiyati muksi ci li des ci samak sax xaama shahidna bi karam ci atum shahidna bi karam. Fa tilkal makaatibu yooyee mbind faaqat kawe nañu xayral qur'aani lu dul alqur'aan wal hadis ak hadis xatxan ci lu dokk, xatxan mooy ci lu amul benn werante. Wala xaa te ñeel na leen barakatun barke azimatun bi aji rëy bi aji màgg lam takkun boobu nekkut fii xayrihaa ci lu dul ñoom mina tawaalifi ci taalif yi. Lii sëñ bi da ko waxoon bëgg képp ku jàpp ci moom rek xam lii bu baax a baax te yeewu ci te jàpp ko. Mooy daa wax ne li mu njëkkoon a bind laata muy dem ci géej gi Yàlla nanguwu ca dara dara. Loolu nag daa mel ne gannaaw ba suñu boroom da koo xamal ne ko loolu lépp nangu naa ko, ba sax jot na ko leeral ci bind yim bindaat ca gannaaw ba. Ci ay béréb waxaat na ne Yàlla nangu na ko, xamal ko it ne ko nangu naa ko.
Booy jàng sax Nuuru Daarayni da nga gis qabiltali min asashin li bal sashi munabbihan fi daaka xaama lasashi. Lim njëkk wax nag ci yeete bi mooy xamle ne li mu bind lépp lépp ca géej ga moom génnut liggéeyal yonante bi ak tudd Yàlla ak sant ko ak jihaat ak bakkanam ak jihaat ak noonu Yàlla yi ci xalimaak daaxam. Mu ne looloo tax nag may aaye ku ca sotti dara, dama koy suturaal di ko làq sax, bëgguma kenn gis ko ba di ko sotti. Li mujj nag mooy ba mu nekkee Sarsaara foofee ca Gànnaar ca at moomee nga xam ne 1904 lay war a doon, mu tombeek xaama shahidna bi karam, da ko baaxoo tudde noonu xaama shahidna bi karam, muy xaama baksas, bu dee ci gàddaay gi mooy 1322. Nee na dama dëgmal saa boroom fas yéenee def ay taalif yoo xam ne day nekk njariñal mboolem jullit ñu góor ñi ak mboolem jullit ñu jigéen ñi fii ci àdduna ak foofee ca alaxira. Kon nag di dale ci at moomu, muy at moom mu jotee wirde yi, ne ba bu muy génn àdduna lu mu fi bindaat rek moo féete kaw lépp lu mu mës a bind, moo féete kaw sax lépp lu bokkut ak alxuraan ak hadiis ci lu amul benn werante. Te it la muy ëmb ci barke yeneen taalifam amewu ko. Kon nag ku bëgg a jariñu ci àdduna ak alaxira na farlu bu baax a baax ci li nga xam ne moom laa bind, tàmbalee ci at mi nga xam ne moom laa jote wird wi ba bàyyi génn àdduna. Moom daal lu ma fi taalif lu ne féete na kaw lépp lu ko jiitu woon, féete na kaw lépp lu bokkut ak alxuraan ak hadiis. La mu ëmb ci barke it amut ci yeneen taalif, du ci samay taalif, du ci taalif yi keneen. Kon nag ku bëgg a jariñu àdduna ak alaxira na farlu ci loolu le. Wa qaala aydan ida aradta, boo bëggee, an tatluwa nga jàng alquran alquran, fan wi yéeneel xoroojaka sa génn min kullima ci lépp loo xam ne lam yaxtarafu tànnu ko allahu Yàlla taxalaa kawe na laka ñeel la, wa duxoolaka ak sa dugg fii kullima ci lépp loo xam ne ixtaaraxoo tànn na ko allahu Yàlla taxalaa kawe na laka ñeel la. Wan wi te nga yéene xinda qiraati qasidatin fa namma jàng ak qasida min qasaidi yi ci sama qasida yi maachita la nga bëgg, fa innaka naka yow tajiduhu da nga ko am insha allahu taala. In kaana dem nekk na mimma di bokk ci li nga xam ne qultuhu wax naa ko ba'da xuruji ci gannaaw sama génn min Jolof bàyyi ko Jolof, aw qultuhu wala ma wax ko fii tilka sanati ci moomee at qablal xuruji ci njëkk génn ga. Wa amal qasaidu ndaal qasaid yi allati ya nga xam ne qablaha nekkoon na seenu njëkk falaa déedéet. Wan wi yéeneel xinda ibtidaa il wirdi fa namma tàmbali wird an yan faaka bu la jariñee allahu Yàlla taxalaa kawe na fi duniyaa ci àdduna wal axirati ak alaxira bila dararin ci lu dul lor fiihimaa ci ñoom ñaar, ma al qurbi ànd ak jege minhu ci Yàlla taxalaa kawe na wa min rasulihi ak ci yonanteem ba alayhi salaatu wassalaam, xurban ak jege yan faamuka gog dalay jariñ wala yadurruka te du la lor.
Wan wi te nga yéene xinda rawaati bi fa julli rawaati bi, maanaam naafile yi sës ci julli farata yi, ixyaa sunnati rasulillahi, dundal sunu yonent Yàlla bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Waqra te nga jàng machitul la soob mina sóori ca saar ya alxisaar ya di way gàtt. Sëñ bi nee na woon soo bëggee jàng alquran da nga ca yéene Yàlla génne la ci lépp loo xam ne tànn lu la ko te dugal la ci lépp la mu la tànnal. Mu ne boo bëggee jàng nag jenn xasida ci sama xasida yi, say boo yéene ci loo bëgg rek da nga ko am, waaye nag na bokk ci xasida yi nga xam ne dama ko taalif ci atum jay sas, mooy at mi mu demee ci géej gi rek, moo xam nag laata may dem ca géej ga la bàyyi ko Jolof, wala boog njëkk may dem ca géej ga, waaye tam bokk rek ci at moomu.